Avec la rubrique musique avec Sister Fa. Sister.
Voilà, mu ngi noonu, comme ni leen ko annoncé woon ci début bi, di leen waxoon nañ leen ni que tey Cheikh Lo, waykat bi, moom lañ fi invité, dalal ko fi. Ndaanaan nag, mu nekk koo xamante ni boo wayee rek ngeen nangul ko. Wax dëgg fa neex Yàlla, koo xam ne yàkkamtewul aaram nag, nekk xale nag di bay waaram, nekk ci musique am, di ko dund, di ko doxal nice, te kenn dégg ko ci ay détails. Tey moom lañ fi dalal, ndaanaan bi. Xam naa ni dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ñu ngi toog di bàyyi xel émission bi. Après ñu daal di wéyal. Cheikh Lo, nuyu naa la, di wax ni que am naa mbégte jàkkaarloo waat ak yow.
Maa lay ziar, Salihat. Yow nga xam ni nit ku baax nga vraiment, nangoo liggéey, am jom. Ah, di profité si occasion bi di nuyu waa Walf, di leen ñaanal jàmm, ndax ñi ngi seen liggéey mi ngi avancé bu baax a baax. Te fa ko sëñ bi bàyyoon instant yi moom, bu ñëwoon fi mu toll nii du ngeen sëgg. Barke Maam Serap Fall. Di ñaanal aussi PDG bi, sama Thomas, Yàlla defal ko jàmm, gën ko dooleel. Ah, di nuyu ñi ma fekk ñëpp nag, assistante bi ak ñi nekk si régie beeg yëpp, di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm aussi, di am contentement ñëw fii di jàkkaarloog waat ak yow, Salihat.
Voilà, mu ngi noonu, am na solo. Cheikh, tey boo doon présenté sa bopp, lan nga ñu wax? Kan mooy Cheikh Lo?
Waaw, man day maa ngi nekk ndaw, juddoo Bawal, yaroo Thiès, ah, nekk jeune art tellement yàqal lu ne. Bi si njëkk mooy sama jàng, bi si topp tamit mooy sama liggéey. Mais teewul ba léegi taxul ñu bàyyi, ñu ngi si di góorgóorlu. Actuellement ñu ngi dëkk Géejawaay, di fa bay suñu waar. Ah, noonu daal lañ fi nekkee, di liggéey daal ak boole ko art bi aussi en même temps aussi.
Cheikh, nee nga way bi dafa yàq sa jàng, yàq sa liggéey. Yàq na sa yaa ngi sa liggéey, mais est-ce que depuis boobu yaa ngi ciy gis avancement?
Waaw, parce que musique moom, boo si loo si mbir, boo si yàggee, boo si amul xaalis, di nga si am xam-xam, di nga am expérience. Te gis naa ne aussi expérience bi moom mi ngi ñëw bu baax a baax a baax. Parce que Yàlla chaque jour que jëfee mi ñuy xamalal ay nit. Te ñi ngi xam bu baax a baax ni ñu mën a dérouler suñu art. Kon nekkatuñ ci xale quoi actuellement, si la ma jàpp quoi.
Nekkatoo ci xale, dëgg la. Musique fan la toll jamono ji ci yow? Parce que Cheikh, amaan na ñu ngi doon xaar ay single wala ay album et tout. Lan moo tax mu yéex noonu, gisaguñ loolu?
Waaw, parce que dañ ni yoonu ndaw du gaaw aussi. Te art da am ñoom dañuy suivre carrière, am ñoom dañuy suivre buzz pour dem quoi. Te buzz dafa éphémère. Kon ñu ngi si sunu base di liggéey, di job suñuy Waaw, sama carrière, di job samay œuvre.
Yow carrière ngay
Parce que man sama art yàqaluma sama liggéey actuellement nii. Li may wax rek si expérience bi. Maa ngi marché Alizé, yor sama business di ko job.
Si si.
Su ma amee contrat dem remplir ko, su ma ko amul nekk sama business. Tey loolu moo waral sama ndaw la artiste bu ma dajal nga may nuyoo ñaari loxo, nga jox ma cër. Parce que yaakaaruma art kese. Man bokk ma si artiste ñoo xam dañuy tëdd ba guddi di vocal nit naan sama courant bi jeex na, fayal ma luyaas bi, nangam nangam.
Loolu bari na de.
Loolu sama business laa yor. Voilà, su business bënnee ma def si art bi. Def sama su art bi génnee ma remplacer ko business bi quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Mais man sama courant su kii di nga ma di nga si jàpp quand même.
Benn problème.
Loolu moom dëgg bu wér la, parce que dama koy gis mu ngi ci liggéeyam di wane di def, macha Allah, yu am solo. Moom xaarul rek way bi. Mais jamono ji fi way tollu, Cheikh Lo, chaque jour ñu ngi gis ay révélation ñu ngi ñëw. Cheikh, est-ce que nekk nga ci staff boo xamante ni staff boo xam ne ñu ngi lay teg ci yoon, di la dugal ci, di la signer ay contrat aussi tam? Est-ce que yaa ngi ci benn label de musique aussi di liggéey ak ñoom?
Waaw, actuellement nii ñi ngi job ak benn maison de production, te mi ngi suñuy œuvre yu bari. Incha Allah si 2026 di ngeen gis ay œuvre de Cheikh Lo yu bari bari si plateforme yëpp, bu Yàlla defee jàmm. Waaw, te incha Allahu rabbi loolu dina garaaw lool.
Mais Cheikh, parce que yow da ngay toj jàkkaarloo yi, xew yeeg yooyu, macha Allah, Cheikh nga mën way loolu. Mais man Cheikh, fi ma ko bëgg a gis ba tey laa ko gisagul. Lan moo tax yéexaay boobu? Yow yaa doxul jëm ci wala?
Non, si ñu ngi dox di jëm chaque jour que je fais, mais xam nga rek boo nekkee da nga nekk ndaw di job say œuvre. Xam nga actuellement bu ñu nit fëggoon nii léegi léegi mën nañu enregistrer album, kon romb nañ waxi single.
Kon yooyu yëpp liggéey nga ko ba teg ko.
Lépp bi ngi teg. Léegi instant li des mooy ñu dox jublu si ci incha Allahu rabbi si nouvel an bi di ngeen gis loolu si plateforme yëpp, bu Yàlla defee jàmm, incha Allah.
Incha Allah. Est-ce que mën nañu xam ban label nga nekk di liggéeyal?
Non.
Wala Da nga ciy def code.
Si code.
Ah, kon baax na. Ah, kon baax na. Ñun ñu ngi toog di xaar single yeeg album bi. Kon Cheikh, mais Cheikh, bëgg nañ nga may ñu da, parce que ñi ma koy laaj bëri na, parce que bi ma defee affiche bi, ñi la xam ba xam ñu bëri xam nañ la, xam nañ sa naan xam nañ sa mën way. Bëgg nañ nga may ñu tuuti nga bëggalee ko soppe yi nga xamante ne ñu ngi toog di seetaan Cheikh Lo jamono ji.
Man su mayuloone xawma lu may def, way moo ma neex, way laa am, Way laa yaroo, way laa màggee, damay way di way di way di way, damay way di way di way di way, man damay way ba sangoog suuf seey. Waaw waaw, si sa Salixaat. Faloo ma jaay ba ma jaayoo, ku fallu jaay di nga jaayoo. Lay lay la la, faloo ma jaay ba ma jaayoo, ku fallu jaay di nga jaay. Man fallu laay may na ma lu mu dootul may keneen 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 ku ñëw bëgg ay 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 maay. Ay waay waay waay, faloo ma jaay ba ma jaayoo, ku fallu jaay di nga jaayoo. Profité di ñaanal gars yi si weeru rajab bi ñu nekk.
Billaay.
Yàlla defal leen jàmm, ndax ñun bëgguñu ku dul sëñ Fallu.
Ndeysaan.
Barke borom Tuubaa, ku ne am na waay.
Waaye ku jàq Fallou ngay woo.
Awa bu soo jaxaree ma càmmiñal kunta.
di ñaan Yàlla may ñuy fekk ko te tal ko.
Borom ndindeeg saam.
Waaw, borom ni bàyyi sëñ Abdou Karim.
Wallaay, mu ngi noonu, ñu nekk ci weeru rajab bi, ñun ñëpp ñuy waajal màggalu Kazu Rajab, incha Allah, di ñaan dem ci jàmm, ñu bisiwaat ci jàmm, fekk ñëpp ci jàmm, te lépp luñ fa ñaan Yàlla nangul ñu ko, incha Allah rabbi. Cheikh, macha Allah, baat bi mu ngi noonu comme d'habitude, fa mu nekkoon mu ngi fa nekk ba tey. Mais man sama problème, dama bëgg Cheikh nga am loo xam da nga koy promettre ñi nga xam ñu ngi toog di la seetaan, muy fant Cheikh Lo, que ne leen temps jour tel wala mois tel dinaa indil li naa leen indil si nga jox leen ko ñu en attendant album bi di ñëw.
Waaw, léegi man léegi Loolu fi laa koy njëkk a joxee. Moom si 14 février bi, Saint-Valentin bi. Dinañ gis live performance.
Ak Cheikh Lo.
Sama répertoire complet.
Li ngay def noonu yombul de.
vidéo lay nekk ak son.
Ak son, incha Allah.
Bu neexee Yàlla suñu borom. Te incha Allah rabbi fii laa ko njëkk a waxee.
Incha Allah.
Te après bu génnee, incha Allah, naa leen ko indil, mu dina nekk huit titres, incha Allah.
Ñu def ko live.
Live lay nekk performance.
Te li ngay def noonu, xam nga loolu artistes yu bëri ñëwuñ ko live.
Mais liggéey, yàgg liggéey mooy waral loolu. Yàgg liggéey.
Mooy waral loolu, waaw.
Talent aussi.
Ak talent aussi, waaw. Ba pare aussi dafa mbapat, mooy jàkkaarloo yeeg yenn soirée, macha Allah, dafay dem ak yenn after work yi di fa woy, macha Allah, xam nga loolu noonu.
Sous-région bi,
Waaw, ndaanaan dëgg mooy def loolu. Te aussi itam mu nekk xale boo xam ko yaru la, ku dal la, ko yàkkamtiwu la, te loolu dafa am solo ci artiste, ndax sànq mu ngi koy wax ci début bi, nee na moom carrière la bëgg, carrière la def, koy def carrière nag doo yàqamti, macha Allah. Mais Cheikh, tey révélation yi nga ci gis nii ci musique bi, tey Cheikh bu pare woon pour duo, est-ce que am na ci choix ñoo xamante pare na pour def ak ñoom ay duo wala pare na pour liggéey ak ñoom ci albumam?
Waaw si, parce que musique moom actuellement boo xoolee léegi lépp mu ngi si xale yi, ba si côté musiciens yi sax léegi xale yi ñooy def.
Parce que révélation yi ci bëri ay xale lañu, waaw.
Ñëpp ay boole. Waaw, te affaire yi daal mi ngi nice. Artistes yu bëri daal sentir naa leen quoi. Barke borom Tuba, ndax damay bañ a lim ku nekk di ci gis sa bopp. Ndax man ku ne xam ne artistes yëpp samay waay lañ.
Mais sa yow sa duo ak Sidika, loolu lu garaaw lay nekk. Est-ce que xam nga loolu?
Yaa ngi wax lu Garaaw.
Lu garaaw la loolu, dama ko gis nii Sidika ak yow.
Maanaam loolu dafa yéeme, man Sidika moo ma njëkk a jox micro ma way.
garaaw. Dëgg la, maa ngi koy nuyu, borom Thiès.
Le Zio moom ma njëkk a jox micro ma way. Ba may way si musique boobu dama am fit ñëw taxaw di way, mais booba xaw ma luy gaamu mbalax.
Ndaanaan la de. Ndeysaan.
Kooku moo ma njëkk a jox micro, dama daan jàng wàcc parce que Thiès la nekkoon.
Thiès la nekk.
Su ma ñëwee di woyante, mu ne ma da nga ñàkk fayda, demal nga way ji. Sidika bokk na si li ma ki ma dugal si aar. Barke borom Tuubaa, ma koy Séeri Aminata Doucouré.
Nit ku baax la, taalibe Sëriñ Sall, borom xol bu rafet, Séeri Aminata, mu ngi noonu, ku ma laqal, ku ma sonal sax.
Mën a way lool.
Mën a woy, ndaanaan la, ndaanaan la Sidika, macha Allah. Mais sa duo ak moom dama koo gis.
Non, day garaaw parce que ñun dañ bokk, dañ xaw a nuroo timbre vocal.
Si, moo tax ma gis seen duo ak moom.
moom ma ngay way fii. Waaw, te harmonie da nga koy dégg nice, te man it maay woy fii. Noonu la demee, loolu day neex.
Artiste nañ bàyyi di ko buux parce que ñi muy déranger daa bëri, maa koy wax fii ci plateau bi, nañ bàyyi jàmbur. Non, kooku dina ñëw petit déj, kooku kii xam na ko bu baax. Ndaanaan la, wayli wayli la, macha Allah. Kii nu mu tudd sax, da nga am question
Bah, c'est-à-dire que j'ai juste été impressionné par ça, mooy timbre vocal bi muy wax nii, surtout pour koo xam ne mi ngi doog a yeewu le matin nii, kii bu sieste ba yeewu, Xam naa ni foofu Foofu dina Dina toj.
Bu yaramam tàngee. Bu naanee café ba pare.
Il a une très bonne voix et puis il est très poli ci façon façon am.
Si, dafa yaru, dafa dal, macha
Et puis wax na beneen wax bu am solo boo xam ne man daf ma intéressé trop, mooy maa sama liggéey laa yor quoi. Ba pare continuer ci li may def.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, et ça c'est très bien, continuer comme ça.
Merci, papa.
Et bul def comme ñeneen ñi, parce que sinon rek ay manquement dina tax doo mën a am possibilité pour concentrer wu ci li ngay def. Donc liggéey da lay jox benn espèce de indépendance bu lay permettre yow li nga bëgg ci am carrière, nga mën ko réussir. Donc bravo.
Et mieux encore sax, liggéey boobu day tax mu mën a di offrir qualité. Parce que ñu ci bari bëgg gagner coûte que coûte ci kii bi moo leen di waral seen thème
Voilà, qualité, waaw. Voilà, dañuy dugg ci li ñu warul dugg.
Noonu yóbbee yenn yi.
yi, voilà, seen message yi, affaire yooyu yëpp ça fait défaut.
Mais la voix, elle est belle, hein. On attend les huit titres, hein, le 14 février.
Elle est belle,
Inch'Allah, live
Et puis comme ça nga way ci way yoo xam da ngay yeddaale jigéen ñi comme genre Mounass.
Mounass, da nga am question.
Ah, parce que jigéen dafa war a xam boppam.
Ñu muñal.
Parce que koo mën a gis si àdduna bi, ñu koy sukkal di ko raamal ba si dof bi taxawaalu sax, ba si président bi, jigéen mooy waajuram.
Wallaay ndeysaan.
Encore une fois, jigéen dafa war a xamaat moom mooy kan, parce que jigéen Yàlla dafa fonk.
Jigéen ak góor ay waajuram.
Jigéen mooy magasin Yàlla suñu borom, parce que
war a fonkee boppam, noonu la góor war a fonkee boppam.
Ñi de fonk ju ñii.
Yàlla fa la fa la wàccee képp koo xam ne mi ngi si àdduna bi.
Dëgg la.
Dëgg la.
Kon nag jigéen na xamaat boppam.
Jikkoy cag-cag lañu yor de,
Li ko Yàlla may du ndaw.
Dëgg la.
Te ñu ñu bàyyi sàcc.
Mounass, da nga am question?
Voilà, di ko wax rek, xanaa moom ku ko bëgg a fecc baali ko. Fan lañ lay fekk?
Waaw, actuellement ñu ngi joué chaque 15 jours au Sunset de BCEAO. Récemment, avant-hier fa lañ doon joué.
BCEAO.
Mais instant yi comme fête jàll na, dañuy defaat chaque fin du mois, samedi bu njëkk, fa la ñuy def soirée acoustique.
Sunset, ah.
Clavier lay nekk ak Tumba, ñu waxtaanee ko rek, entrée sur consommation.
Foofu toj.
Waaw, Sunset bi.
Pourquoi pas ngeen laal tama.
Bu dul loolu aussi ñi ngi si mariage yi, ku ñu soxla engagé ñu.
Oh, bien.
Tamit ñu ñëw joué la.
Ak bongo, ah, j'aime bien bongo.
Dañuy joué bongo, dañuy joué lépp, waaw.
Mariage Sister Fa.
Bongo moom, bongo moom.
Amiin, amiin.
Non, faa moom bu ñu ko takk damay ñëw rek samp affaire yi moom. Ñëw gérer lépp yëpp.
Dégg nga. Macha Allah.
Bongo yi toj, ah, bongo, j'adore bongo. Man bongo moom.
Ak tama.
Ak bu koy
Xam na affaire yi de, ah, bongo tama.
Ndeysaan, maa ngi ci nuyu sama xarit Ousin Mbaye, Bongo Man Vienna, Babacar. Barki dem ñu ngi déggante, sama rakk ju baax jooju doy waar. Maa ngi koy nuyu ñoom ñëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Voilà, mu ngi noonu. Da nga bàyyi am question? Laataa ma dugg ci kii Voilà, ñu ñëw carrément ci li nga xamante ni mooy projet laataa ñu tëj, parce que léegi wax nga benn muy live performance bi ngay annoncé aussi, nee nga 2026 bi nañ ci xaar ay single ak album, mais mise à part loolu, liggéey bi fan la toll actuellement nii nii nii?
Non, c'est bon, di ko souhaiter bonne continuation.
Waaw, actuellement dem studio enregistré lañ def, lañ nekk di def nii, xool moo si ñuy dugal denc.
Di denc.
Li ma la wax rek mooy 2026 bi dañ ñaan Yàlla mu nekk suñu année. Te gëm nañ ni dañ liggéey aussi. Yàlla nañu defal jàmm aussi.
Inch'Allah, Yàlla ko Yàlla def.
Di prof di jox gars yi tamit, incha Allah, après Korité bi, incha Allah, ñi ngi war a jouer ji Maroc ak suñu groupe. Bu Yàlla defee jàmm.
Incha Allah.
Waaw.
Ànd seeg benn benn kilifa.
Yal na Yàlla mottali.
Te loolu tamit da ngeen ko xaar.
Ndeysaan.
Très bien.
2026 moom.
Voilà.
Yàlla baax na quoi.
Loolu neex na sama dëkk boobu.
Cheikh Lo, naka nga gisee musique sénégalaise jamono ji nii? Ban gis-gis nga ci am ak lan ban jàngat nga ci am jamono ji fi mu
Waaw, musique nag musique bi instant moom mi ngi dox, mais dafa xaw a jaxasoo quoi. Parce que tey boo xoolee, gars yi su côté buzz la ñuy yëngu, te fa la musique bi toll.
Comment?
Te buzz moo tax maanaam ñuy yab ndaanaan quoi. Côté buzz bi moo tax ñu yab ndaanaan, barke borom tax bëri na artistes yoo ñu ngi cartonné, mais buzz moo leen yóbbale fi moo leen yóbbu fi ñu àgg. Mais au fond boo comme man comme buñ sampoon orchestre, ñu teg répertoire yi, ku nekk dina xam kuy sa capot quoi.
Parce que boo xoolee buzz boobu ngay wax, benn un mois, 2 mois lay durer, après jeex na.
Dafa éphémère quoi.
Voilà.
Dafa éphémère. Voilà, mais boo xoolee comme li nga wax léegi rek, ku si mel ni Sidika, kan moo ko daaxaway?
Gisuma ko de.
Te côté plateforme yaa ngi gis. Boo yëpp mën a daaxaway, barke borom Touba. Mais gis nga li may wax rek, ndaanaan yaa ngi suuf.
Ñëpp ko nangul de.
Banlieue aussi dafa bëri ndaanaan.
Ndaanaan bu baax, bu baax.
Dafa bëri ñu mën a way, barke borom Touba.
Torop.
Te xam nga kenn du leen gis ci dara. Te gis nga affaire yi ni mu demee.
Dëgg la.
Kon musique bi benn côté dafa demee côté quoi.
Dëgg la.
Sénégal musique dafa demee côté. Maanaam ku ma am ndey la, ku ma amul ndey. Wax na moom ñu ko gars yi.
Mais loolu lan moo ko waral?
Dëgg la.
Ak xeex yi.
Non, parce que léegi art affaire de koñ la. Da ngay am sa 40 personnes. Ñu bëgg la, lijjantuñu sax li ngay way de. Yow foo mën di jouer daal, ñoom ñu def seen délégation ñoo dooleel la. Art affaire de loolu la.
Non, warul demee noonu de.
Léegi noonu la.
Non, da ngay tu es bon, ñëpp fekk ci la.
Affaire Affaire loolu la quoi.
Ak foo mënti nekk.
Moo tax mu xaw a saturé aussi tamit benn côté. Ni mu ko waxee noonu, dama ci doon waxtaan ak ndaanaan mu expliqué moom, mais ku mel ni Baba Amdi moom it du ci xam na ci lu bëree bëri, te xam naa dina fi ñëw incha Allah, peut-être semaine prochaine incha Allah dinañ ci gën a waxtaan yaatal.
Ce serait bien,
Mais moom en tant que artiste moom gis-gis boobu la ci am, te effectivement dañ ko koy nangul parce que moom mi ci nekk moo ko xam. Cheikh, Tey bu fekkoon am nga loo xamante message boo xam da nga koy lancé, mooy ñi nga xamante ni ñoo yor maison de production yi wala ñi nga xamante ni si ñoom ngeen di liggéeyal pour seen liggéey mën a kawe, ban message lay doon? Parce que gis nañ ni que ñoom aussi am na liggéey bi lu bëri ci ñoom la nekk, mais aussi lu bëri tam delloowuñ ko artistes yi, jàppale wuñu leen ci côté boobu.
Tey man li may wax ci maison production yi mooy da ngay nekk ndaw.
Déjà bëriwuñu Sénégal, ñun bëriwuñu ay maison de
Mais daa am loo xam ne da si am. Da ngay nekk ndaw di taaba taaba bëgg a enregistrer, boo ñëwee ñu seeralal la ko.
Waaw, loolu tam jàppuñ ci liggéey.
Artiste bi nga xam day cartonné, la muy fay, jeune talent bi sax du ko fay.
Dëgg la.
Loolu dafa nekk loo xam ni loolu neexuñu. Artiste bi nga xam moom la ñëpp xam, bu ñëwee di fay, moom lañuy gën a jox ay privilèges ki nga xam ni kenn xamul ko.
Dëgg la, te kooku
ki kenn xamagul moom dañ koy tegal wow koŋ, joxel nangam nii, clip bi day cher, day méttee. Su ko defee moom muy daw di dugg di génn di ñaanaatu fii nii nii, te kooku lañ war a jàppale. Mais ki ñëpp xam ba pare, kooku nit ñi xam nañ ko, am nay pexe. Mais ki nga xam ni kenn xamagu ko, amul ay pexe.
Dëgg la.
Boo ko nooyalee, ñoom lañ jot a am, ñu ñëw indi ko, ñu def seen benn
Te boo cartonné, ñu xëy ñu ne man maa ko dimbale, maa ko jàppale.
Voilà, c'est ça, di ko ci
Moo tax affaire yi xaw a métti des fois. Moo tax da ngay gis artiste bam day rey boppam pour dem yóbbu xaalisam bi ñu ko laaj pour mën a def clip wala génne benn album Dara, parce que day bañ ëllëg ngeen ko maa ko jàpp, te jàppale boobu fekk yow rey nañ la ba ngay bëgg a dee.
Ci génne. Non,
Aussi tam loolu dafa yàq milieu bi bu baax a baax.
Artiste bu daal bu dajale dërëm ak ñaar dërëm ñëw pour def son, ah, xoolal noo ko gérer mu am son. Bu indiwaatee beneen weccit, nga xool nu mu amee vidéo. Mais gars yi dañ koy laaj loo xam ni c'est pas possible.
Mais des fois nga parier ci moom sax, bañ ko sax. Des fois bu la wóoree ni kii nii dafa xaw a am, dafa am talent, nga parier ci moom pour ëllëg après sax ngeen dem fu sori.
Am na talent.
Mu ngi noonu.
Xam nga, mais money bi la ñuy mettre en priorité.
Voilà.
Dommage.
Maison de production yi bëriwuñu ci Sénégal, loolu tamit mu nekk problème boo xamante majeur la.
Waaw, loolu tamit il faut Il faut ñu kii ko.
Ba pare ñoom ñi fi jot a nekk aussi nañ jàppale ndaw ñi, nga xam ne kuy door a jóg am na loo xam boo ko bëggee tegal day xaw a métti ci moom, day xaw a compliqué, nañ ci jàpp.
Maison de production yi tamit, man damay classe suñu grand yi fi nekkoon doon def musique. Parce que musique dañ si war a investir.
D'accord noonu de.
À l'époque, tey ñun li ñuy dund ñëpp, majeure partie ñoom ñoo ñu ko teg. Dañ koy wax rek. Parce que tey suñu grand yooyu noonu, bu ñu defoon ay maison de production yu baree baree bare bëri, ñun bu ñu ñëwee musique Sénégal day gën a mën a dox.
Dañ leen koy yombalal quoi.
Mais ñooñu investiruñ si musique.
Dëgg la.
Dañoo ñëw jouer, buñ paree ngéwal neex, ñu rey xar, yaa ma gën a xam.
Voilà, dund quoi.
Mais dañoo waroon investir ci musique. Def ay maison de production di jàngal booy way, jàngal booy art. Parce que loolu nekk ba màggat si am nga si expérience.
Dëgg la.
Tey bu fekkoon dañ si investir def seen maison production, booy bu ñëwee di nga mën a orienté.
Loolu moom tu as parfaitement raison sax, dëgg bu wér la.
Nii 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 nii, mais loolu moo ñu sonal nii.
Dëgg la.
Wallaahi lazim.
Loolu doon na yombal lu bëree bëri. Ku ci mel ni sama papa Ousa, moom am na xale yu bëri yoo xam ne jaar nañ ci moom tey ba génn ak jàppale boo xamante ni macha Allah.
Jaar nañ ci loxoom.
Yooyu dafay baax. Ñoom mag ñi bëgguñoo lim, parce que bu ñu limee day mel ni leneen, mais ñoom ñi fi nekkoon démb xam musique lu bëree bëri, am ci expérience bu yaatoo yaatu, tey bu ñu defoon loolu dina yombalal liggéey jeune talent yi nga xamante ni ñu ngi door a jug nekk ci musique bi. Cheikh nag, temps bi dafa mat sëkk, dama lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak téléspectateurs yi ñu doon seetaan.
Man moom damay sant waa Walf gépp ak ñi ma fekk ni ñëpp, di leen ñaanal jàmm, Yàlla may leen wér.
Amiin.
Ah, di sant aussi waa marché Alizé, ndax fa lay cofee sama montant.
Macha Allah.
Voilà.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Marché Alizé ñoom sama xewlee, maam dañuy tàggal ko seen sago. Barke ba bu fekkee soir dañuy jënd ticket yëpp. Ku si mel ni Njaga Ñaaw, Kayta Balde, mbokk mi yaay lay wàdd, Lamine Apple di store, Bada Meng kon nga xam ne barki dem bi may joué soirée, jour boobu lañ ko may soxna.
Ndeysaan.
Bada Meng alias Lay Pen. Jour bi mu takkee jabar si la bàyyi ay yitteem ñëw sama soirée.
Lay Pen.
Mu nekk loo xam ne lu ma touché la. Barke borom Touba. Man daal waa marché Alizé laay sant leen gërëm, di sant koo xam ni kenn la si man, muy Malick Lo, sama mag boobu. Parce que barki dem bi ñuy bëgg a tas sama soirée, daa taxaw ne day fay nangam si xaalis pour soirée bi àgg.
Macha Allah.
Barke borom Touba. Chéri Fatou, maa ngi koy ñaanal jàmm, Yàlla defal ko tawféex.
Amiin.
Ah, bàyyi ma awa mooy borom loo business group. Maa leen ñaanal ñoom ñëpp, di gërëm Bawol Bawol yëpp, parce que man doomu Bawol Bawol laa. Ñoom it su ma xewlee dañuy dajale seen dërëm ak ñaar dërëm ñoo baal sil ma.
Macha Allah.
Ah, di bëgge waa Géejawaay gépp gi ma jógee, su ma limee rek damay daal di juum, te waruma juum.
Dëgg la.
Kon daal maa ngi sant waa marché Alizé, ah, waa Géejawaay, Bawol Bawol yëpp, di santaat bu baax a baax a baax waa Walf, parce que li ngeen def nii jàpp naa ko sama xol, barke borom Incha Allah rabbi.
Walf ñëpp la fi nekkal fii, ñëpp Lépp ñëpp la, lu ne ku ne nga ca.
Live performance yéen ngi si biir.
Incha Allah rabbi, macha Allah, mi ngi noonu Cheikh. En tout cas amoon naa mbégte jàkkaarloo ak yow, dalal la fii ci Petit Déj, ndax ndaanaan nga ba pare gëm sa bopp aussi, mu nekk lu am am solo ci artiste. Di la ñaanal Yàlla baat bi wér, carrière bi yaa xam foo bëgg mu egg, Yàlla na ko fa Yàlla eggale incha Allah, def la ci meilleur yi incha Allah rabbi. Di leen wax ne que mbégte la am saa su ne, di nuyu kii si Jabel si Soxo, moom it maa ngi koy nuyu démb rek, sànq rek mu may envoyé message, Si suba gi di ko nuyu bu baax, moom mi nekk ndaanaan. Bu ñëwee Sénégal, incha Allah dina fi ñëw moom it, incha Allah, ndax programme woon nañ ko, am leneen lu ñëw, voyage bu ko bett, mu ngi noonu. Donc ñu ngi koy jaajëfal, nuyu Lamine Diame fee ca Londres aussi. Di leen wax ne mbégte la ñu am saa su ne di jàkkaarloo ak yéen seen émission Petit Déj. Di nuyu sama yaay, di ko ñaanal gudd fan ak weer, waaye di nuyu équipe technique, di ko teg ci loxo Tapene, di nuyu Ndamba Fashion comme d'habitude. Nee naa saa yu baaxee moom la nekk fee ci marché jeudi chez.